Mu wax ci bindeef yépp sax ne tusabbihu lahu samawatu sabu wal ard wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuuna tasbihahum innahu kaana xaliman qafura. Nee na asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi ak ñi nekk ci seen biir ci asamaan yi ak suuf yi ñépp dañuy sàbbaal suñu borom tabaraka wa taala. Ne sax daal amul dara lu am, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, amul lenn lu mu mën a doon rek lu dul ne mi ngi sàbbaal màggaayu suñu borom ak yeeyoo gi mu yeeyoo ak cant. Waaye nag nee na nit ñi duñu mën a xam ni ñuy sàbbaale, waaye loo gis rek mi ngi sàbbaal suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag sàbbaal nekk na sikr bu màgg a màgg a màgg boo xam ne bu mat di bari la, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne am na baat yoo xam ne yu woyof la ci làmmiñ, waaye yu diis la ëllëg ci balance. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kon baat yooyu di ko baril lu mat a def la, ndax li muy bindal, li muy sababal jaam bi ci ay tuyaaba bari na lool. Kon nag nañ bàyyi xel sikr boobu, muy sàbbaal boobu nga xam ne bindeef yépp a koy def. Kon nag doomu aadama mi nga xam ne moom am ndam xel wërta sàggan ci sàbbal boobu.